Rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawil fadli wal karam. Mbokk yi, delluwaat nañu ci seen 7 Vision Pro, leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ci dars bi nga xam ne moom lañ leen fas yéene andil ci weeru koor. Tàmbali woon nañu ci fan yi passé, mu am fi ñu yemoon, ñu bëgg ci yeggali, waaye tamit andilaan tamit beneen xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi doon wax keroog lu jëm ci koor. Koor nekkul lu bëri, Yàlla ne ayyaaman maadudaat, ay fan yu ñu lim la. Bu bëree 30 fan la, bu néewee 29 fan lay nekk. Kon mbokk yi, ñu xam ne koor bëriwul, ñu góorgóorlu kon ñuy woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, yow mi nga xam ne yaay woor, Yàllaa ngi la dencal ñaari mbir yi nga xam ne benn bi fii ci àdduna la, beneen bi boo dajeeg moom. Ba moo tax mu ne képp kuy woor, ñaari mbégte ñu ngi koy xaar. Benn bi fii ci àdduna la, jamono ji ngay dog. Beneen mbégte bi boo dajeeg Yàlla tabaraka wa taala. Kon ñu xam ne mbégte bi ci àdduna neex na te am na solo, waaye bi ci gën a am solo mooy am recevoir Mawlaana tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñi Yàlla di recevoir ëllëg. Waaye li la koy may nag mooy am jom, nangu li Yàlla wax, topp sunna sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañuy wax ni ku def li la war am li la war, waaye nag ku deful li ko war, bu nee nag dafay yaakaar dara nag day tooñ. Te Yàlla dafa am lim ñu sas, am li mu teg suñuy kaw. Kon ku bëgg am ngërëmam, bëgg dugg aljanna, bëgg dëkk ak yonent yi alayhimu salaam, sa fal force nga nangu appliquer li nga xam ne moom la Yàlla tabaraka wa taala teg ci sa kaw loos. Yonent bi nee na aji woor bi, boo teree sa bopp lekk, tere sa bopp naan, tere sa bopp mboolem yi nga xam ne dañuy yàq koor, def ko ngir lan? Taabudan lillahi, ngir damay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla laa, Yàllaa ma ko teg, moom ma ko sas, dama ko war a def. Yàlla nee na di nga bég jamono joo xam ne dem nga ba jamonoy dog ñëw, boo tiimee yi nga xam ne moom nga war a dogoo, di nga kontaan ngir tere woon nga sa bopp lekk la tàmbalee xar-xaru fajar ba jamono jii nii, tere woon nga sa bopp naan la tàmbalee xar-xaru fajar ba jamono jii nii. Kon boo tiimee li nga xam ne moom nga war a jëfandikoo, sa xol dina bég, nga xam ne lii de Yàlla ma ko tegoon, waaye tamit joxaan na ma ndigal tamit naa ko jëfandikoo. Beneen bi mooy lan? Yàlla ne boo dajeeg man ëllëg te nga doon woor, wooree ni nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, man Yàlla tabaraka wa taala payooru aji woor bi du ma ko teg ci loxol benn malaaka, du ma ko teg ci loxol benn yonent, du ma ko teg ci loxo benn saalihiina. Man Yàlla tabaraka wa taala, man maay fayal sama bopp jaam bi ci barke koor gi nga xam ne moom la doon woor. Kon mbokk yi, ñu xam ne li am na solo. Mboolem jaamu Yàlla yi nit ki di jaamu Yàlla, muy julli, di aj màkk, di jàng alquranul karim, di génnee azaka ak yeneen mboolem ibadaat yi jaam bi di def, ëllëg da ngay ñëw Yàlla boole ak malaaka mbaa mu boole ak leneen lu ko soob mu fay la. Waaye koor solo bi mu am solo ak ñeewante bi Yàlla di ñeewante jaam bi, nee na man duma ko bàyyi ci loxol kenn, man Yàlla maay taxaw ci sama jëmmi bopp fayal ko ci sama jaam bi, fekk loxol kenn xaju ci. Mbokk yi, kon lii neex na. Kon nañu góorgóorlu lépp loo xam ne bëgg naña xañ payooru Yàlla ëllëg, ñu fexe tamit dégager loolu suñu diggante ak lu mu munta nekk. Ñu xam ne Yàlla tabaraka wa taala ñeewent na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu defal leen li nga xam ne amul benn xeet boo xam ne amoon na ko. Ndax yeneen xeet yi mun nañu woor ba ci bëccëg koor ñu naan, ñu continuer seen koor, du leen yàqal dara. Waaye ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul bëccëg bi naan, amul bëccëg bi lekk, déedéet. Da ngay tàmbale xar-xaru fajar ba fa tabarakallahu fi la jant bi di soowee. Su ko defee insha allahu taala di nga am ngërëmu Mawlaana tabaraka wa taala. Te Yàlla nee na radiyallahu anhum, ngërëmu Yàlla tabaraka wa taala wolis na sama jaam ñi nga xam ne nangu nañ ma topp. Kon nag ñu ñaan Yàlla ñooñe Yàlla tabaraka wa taala takkal garaat googu, Yàlla nañ ci bokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit Yàlla nañ ci bokk ci barke wooru weeru koor gi nii. Te it fa tabarakallahu loo ci sàggane ba mu rëcc, déwén rek la, te kenn xamul ndax di nga fekkee déwén. Comme que Yàlla dimbali nag ren fekkee nga, góorgóorlul xar ci sa tànk tubéy. Yow ndaw mi, yow laay waxantel, yow mi nga xam ne yaa toll ci war a woor te mun a woor, dara jotu la, bàyyi xel ni Ceerno Ahmad Baro yow lay waxantel. Bàyyi xel bu baax a baax, Ceerno Ahmad Baro yow lay waxantel, yow mi nga xam ne toll nga ci war a woor te mun a woor. Yow xale bu jigéen bi, yow laay waxal, yow mi war a woor te mun a woor te amoo benn ngant bi nga xam ne dalay tere woor, ngal la waay góorgóorlul. Nga xam ne Yàlla de nee na dencil naa aji woor bi loo xam ne malaaka du ci teg bët.
Ab yonent du ci tëg bët, amul beneen jaam bi nga xam ne dana ci tëg bët diggante Yàlla tabaraka wa taala ak jaam bi nga xam ne moom moo doon woor. Kon ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.